Suñu toog fi du am sens.
Ay ci kontaan nañu bu baax, coach, dañ lay tooñ rek. Ay ci kontaan nañu bu baax a baax, di nuyu bu baax nos amis internautes sur Facebook et sur YouTube, ils sont scotchés, connectés. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Les Sénégalais de l'extérieur qui ont pour habitude tous les mercredis et dimanches soirs de suivre cette émission, ñu ngi leen di gërëm, di leen ziar bu baax a baax. Te buñ fi yëkkati rek, dañuy yaakaar ne amaana am na lu mu leen mën a yokk ci seen dundu, te am na lu mu leen mën a changer loo aussi ci seen ay jikko. Loolu moo waral émission bii di Gis-Gis. Conflit de génération la, waxtaan la. Dañuy kontaan rek di jàkkaarloo yéen ak yéen ñi nga xam ne mën ngeen wootee aussi, parce que ci émission bi ngeen bokk. Numéro yi dinañ ko def tout à l'heure au bas de l'écran. En attendant, dañuy jox kàddu gi kii di Prosper Dieye, mu wax ñu tey lan la ñuy waxtaanee ci émission wu tey bi.
Merci beaucoup, madame Diallo. Ñi ngi waxtaanee lu am solo, ñi ngi waxtaanee lu sensible, ñi ngi waxtaanee loo xam ne su ma yeboo ne bari na tolof tolof yu am ci sëy. Loolu bokk na li nga xam ne moo ko ŋànk. Looloo tax ñu war ko waxtaanee tey, ndax bari na ñu ko demandé ne nañ ko waxtaanee, ndax bokk na ci li nga xam ne effectivement jafe-jafe la suñu société. Te comme li ñuy faral di wax rek, lu mënul ñàkk rek day am, mooy nekk bi mënul ñàkk. Donc il faut ñu rafetal ko. Ñu ne séparation familiale, deux points, quand la femme colonise son mari. Ñu ci ñu mën koo tekki ci olof rek mooy tàggalikoo ci biir njaboot. Su ñu demee ba soxna si nga xam ne moo fekk si moom war a dolleeku ci famille bi, am taxawaay boo xam ne lépp mooy fexe ki nga xam ne mooy boroom këram nu mu leen tàggalee effectivement ak ñi nga xam ne ñoo ko jur, ñoo ko teete, ñoo ko faj, ñoo ko taxawu ba tey mu mën ba mën ci xajal keneen. Mu nekk loo xam ne effectivement lu ñuy dund la suñu société, parce que bokk na ci taxawaayu melokaan yu bees yi. Loolu ñuy faral di wax effectivement monsieur, madame et les enfants. Peut-être am na sax xëy na ñoo xam ne seen ak modernisme dina yegg sax ba ñu boole ci ak le chien wala le chat, en tout cas les animaux domestiques. Mu nekk lu ñuy dund, ah, lu nekk fléau bu grave sax. Man fléau laa koy tuddee, te dinaa ci ñëw léegi pourquoi ma tuddee ko fléau. Li tax loolu mooy ma bëggoon sax Bakary, bu fekkee mi ngi may dégg, mu préparel ma wayu Ndongo Lo boobu ñu naan Jéegu Puso. Am na solo. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexenu, parce que way loolu rek la, dafay jariñ wala mu yeete. Comme li ñuy faral di wax, bàmmeel moom dina lekk yax, dina lekk suux, waaye du lekk wax ju rafet, du lekk jëf ju rafet. Man nag loolu ni ma ko ci introduire rek, c'est très simple. Damay wax d'abord ne rafetul, gorewul, parce que jàpp naa ne su góor jógee ba toll ci war a denc soxna, Yàlla am kum ko booleel mu di ko labat, parce que en réalité foofu la problème bi jóge, ndax ki nga xam ne moom la ñuy labat, ñaaree jikko bi muy wone day wuteeg bu jikko boo xam ne su fekkee dugg si na. Man may wax ne déjà rek, bu ñu lay labat, ngay nemmeeku sa yaayu jëkkër, ngay nemmeeku sa pàppu jëkkër, maanaam ki nga xam ne moo la war a denc, ngay saafonteeg ay frère am, di saafonteeg ay sœuram, di saafonteeg ay mbokkam, di fexe jege, di leen jege le maximum possible. Man damay wax ne bu alxayri jibee nga indi beneen melokaan budul ba nga wone woon ca labat ba, wor am na. Te bu wor amee rek, Yàlla du kontaan, yonent du kontaan, ke amul benn diine bu koy apprécier. Moo tax ma wax ne du ngor, du effectivement du diine, du culture sax. Man damay wax ne loolu parce que góor ak bu mu mënti doon, jàpp naa ne su jógee bay takk soxna, parce que jéegu puso moo koy gënal moom. Jéegu puso nag dinañ faral di ko wax ne mooy ki nga xam ne bu duggee ci famille, lépp loo xam ne jalon la bu ñu posé rek bu war a mën a tàqale yaay ak doom, papa ak doom, frère, sœur, nijaay ak ku mu mënti doon rek, da ciy xar tànk tubéyam ba ñu xam ne kat wasul ci àq. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, d'autant plus que elle est venue pour yokk la famille ci ñaari mbir.
Yokk bi d'abord mooy lam fa jur, lu ko fa Yàlla may ci bant, famille bi yokku na. Ñaareel bi mooy lu mu gën a, même donte sax am fa bant sax, lu mu gën a ñaw rek, lu mu gën a ñaw, gën a taqale, gën a jegeñ rek, famille baa ngay gën a suudewu. Te dañuy wax ne ku dolliwul yaa wàññi. Wolof Njaay dina ko faral di wax. Muy première mission am. Deuxième mission bi mooy mbokk alalu Yàlla moo ko wax, du sa waxi Prospère. Ma jàpp ne li ci Yàlla wax moo di gëm naa ne moom patrimoine am la, moom moo ko moom. Ndax coach ak Prospère ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla tàgguwul sax ñaari way jur yi, waxatuma la ak ñoom ñaar ñi bokk ndey ak baay. Looloo tax mu nekk alalu Yàlla. Yàlla bu may boole ak coach, ma bokk ak moom ndey ak baay, tàgguwul sama yaay, tàgguwul suñu papa. Donc looloo tax mu nekk alal, parce que du tàggu kenn pour bokk ak kenn. Amul kenn ku taxaw ci àdduna choisir ki nga bokkal yow. Donc c'est fort. Mu nekk alalu Yàlla. Yàlla ne ku ko dagg ma dagg la. Ma jàpp ne wax jooju rek jar naa bàyyi xel ak ci bu ak tous les moments. Moment bu mu mën a doon sa àdduna rek war naa bàyyi xel. Lii kat alalu Yàlla, heure bu ma ko daggee Yàlla dina ma dagg man. Moo xam looy gis léegi la, moo xam loo gis ci kanam la, moo xam loo gis un peu plus tard. Mais parce que borom bi du waxantu. Beneen bi mooy relation bi nga xam ne fekk nga ko yaay papa, ci ñaar yooyu rek laay yem, dugguma sax ci frère wala sœur, yaay ak papa rek. Comment dirais-je, relation bi nga leen fekk, dama ko junj sànq. Yaay sonn na pour ngay gane si àdduna yow góor, benn ngoon jot, benn guddi, en tout cas benn bés jot, yaay sacrifier am laay fam moom pour yow nga dund yow. Moom mu sacrifier laay fam moom yaay benn, mettre sa vie en jeu pour.